Ay mbokki Sénégal, dañ ne bu lamb sàjjee, mbër ma waaf ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji lamb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag, mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy jeu technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi làmb ñëw ne day jàppale làmb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel boo yëmbal, xale bu yëmbal bi moom it, bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Waaye yamu ci, jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc, image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib, qualité bu am solo lañ leen di jox. Mbokk yi, Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bisu le 31 octobre, di bëgg leen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo rek di leen ziar, di am mbégte ak contentement di yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Tey nag Pape, ñoo nga fii zil fii nga xamante ni tey moo di biir ville, seet si nag suñu benn père, suñu papa boo xamante ni tey père Thierno, nekk amateur bu mag, yàgg a suivre lamb. Waaye avant dara rek dañu koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Père Thierno, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay doon nuyoo, Bokar Ndour. Yéen waa Lutte TV. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ lool ci visite bi. Di sant Yàlla nag. Di gërëm yonante bi. Wax dëgg Yàlla, di fas yéene jéem a répondre question yi may posé rek. Waaw, damay wax ak yëpp, ma jéem a essayé.
Jéem a essayé tontu daal.
Waaw.
Yow ak lamb, père, depuis kañ nga commencé seetaan lamb, ci at?
Xanaa bi may tëb di seetaane.
Di seetaani.
Waaw, ñoom Mbaye Guèye ak Double Less. Damaa bëtt dem seetaan.
Da ngaa bëtt dem seetaani.
Waaw.
Loolu xam naa yàgg na de.
Yàgg na trop.
Yàgg na lool.
Ay ñoom Manga ak bi ñu bëree ñoom Alioune Seye ay ñoom Birahim ak ñoo ñëpp maa ngi Waaw, c'est depuis lors.
Loolu yëpp seetaan nga leen. Depuis loolu.
Fallaye Balde ñoom ak ñëpp. Waaw.
Ñoom ñëpp nga seetaan seen seen Da ngay dund sport daal.
Ñëpp laa seetaan, naa bëgg sport rek. Voilà, sportif laa aussi.
Sportif nga. Di seetaan lamb depuis loolu bàyyi woo daanaka chaque week-end.
Dama daan jógee bëre dóor. Après ñu génn, ma dem Adrien Waaw.
Nga dem Adrien Senghor. Waaw.
Dem seetaani simple.
Dem seetaani simple. Ba
Depuis ñoom Alioune Diouf ak ay.
Ñoom Aliou Diouf yar waago, waaw, ñoom docteur Faye.
Maam Njambaar ak ñooñu ñëpp dama leen daan seetaan.
Ñoom Ambroise, daa mel ni seetaan nga leen bapat.
Déedéet, déedéet.
Ah, Ambroise seetaan Yàgg na, yàgg na.
yàgg.
Seetaanoo ko.
Ñoom tubaabu joor xaw naa leen a seetaan ndax ñoom dañoo nekki mag.
Dañoo nekk mag, ok.
Daan bëre ci ñoom seen biir. Lambi Faas ak Boy Bambara.
Boy Bambara.
Waaw.
Di bëre, di bëre, Papa Ndiaye, ba gis nga dimanche passé sax ñu décoré ko fa li nga xamante ne moo di sa arène Adrien Senghor. Ñoom Pa Ngor Semou Diouf décoré la, parce que yaakaar naa ne amateur bu fidèle la, buy dund làmb, boo xamante ni tey chaque dimanche mu ñëw dagg billet loosam toog seetaan làmb. Diggante làmb démb ak làmb tey, différence bi, yow mi nga xamante seetaan nga ñaari yëpp.
Waaw, li ngay wax rek, maa ngi gërëm ñoom Ngor, ñoom Adrien Senghor. Ñoom dañoo def seen bopp. La aw dañuy woo, daan nañ ma tuddee ay drapeau sax, ay ñoom Alpha Samb. Wax dëgg Yàlla, ñu moom daal boo ñëwee fu ma sees sax amul, deñ ma wutal sees, maa ngi ñi may àndal. Waaw, te it ma nuyu ak gërëm askanu séeréer. Li ma neex ci ñoom mu gën cee sawar. Jàmm rek la ñu woote.
Ci jàmm rek.
Lu xew, xëccoo bu am, dañuy mujj rek dal ci jàmm. Loolu dafa am solo lool. Waaw, wax dëgg Yàlla, looloo tax nag moo ma gën a encouragé nag. Wax dëgg Yàlla, ba bu saa yu ma amee temps daal, maa ngi dem di seetaani.
Dem seetaani.
Bu ma mënul dem sax comme guddi yéen ñi, damay toog. Sama télé am na YouTube.
YouTube.
Commencé teg seen làmb yi daal.
Seen làmb yi daal pour seetaan.
Waaw, muy aada joo xam ne aussi, wax dëgg Yàlla, dafa neex.
Aada bu neex la, ndeysaan.
Waaw, voilà, aada bu neex dëgg-dëgg tam.
Différence làmb démb ak làmb tey.
Waaw, différence bi moom, mën nañu lépp day avancé aussi. Làmb demu neex na lool. Ndax ñoom Aline Diouf, ñoom ak kii ñoom, ku leen daan seetaan. Ah, waaye boo ñëwee ba gis ñoom ay Reug Reug gaa yi ak woykat yi, ñoom ñëpp nag dañ ko avancé nag, dañ ko am fuñ ko fekk.
Am fuñ ko
am fuñ ko yëkkati. Loolu moom il faut nit ñi nangu ko.
Am fuñ ko yóbbu.
Ña ngi naan mbëri daa ñooy ñëlee ñoo dàq bëre, mais mbër yi ñoo dàq bëre ñu njëkk.
Bëre yu njëkk yi.
Moom man am na lu ma ci xam.
Mbër yu njëkk yëpp, yow kan moo si dàq bëri génération ñoom Aliou Diouf, génération boobu?
Aliou Diouf boobu.
Ah.
Jamono boobu.
Ah.
Aliou Diouf a ci dàq bëre.
Yow Ngor Semou daa mel ni yéen a bokk mbëri, parce que Ngor Semou tam Aliou Diouf daanaka daal la jàpp ne.
Ii ko yow, Aliou Diouf bi mu ñëw ak Mbappatu Boy Bambara. Tolul ni mbër yi. Mais gis nga ay Tafa Gueye, gars yi. Day xëy daan ñëpp.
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 Dem ñibbi.
Mais de naaw ànd ak lu tuut loolu mu daan àndal. Dina ñëw ci làmb ji foofu. Mais Aliou Diouf beneen yëf la woon. Da lay laal sax mën naa dem sa gannaaw tak foofu.
Ndeysaan.
Waaw, kooku moom naa la ko wax.
Loolu mën a bëre woon wala galaaj? Daa mel ni galaaj daana si feeñ de.
Man yaakaar ma gàllaaj, ndax benn suur sax seet si na ma. C'est-à-dire bëgg rek. Ak ànd ak jom. Waaw, mbaru séeréer dañu nangu am jom. Fen daal la defee erreur. Comme ma ak Tafa Gueye. Waaw, foofu moom man xàmmeetuma ko. Waaw, ñëw rek plongé ci tànk wala nga xool wala nga dóor. Waaw, ñëw nga jeexa bëgg a combat taf taf nga juutu yooyu moom. Foofu daal xam naa lu ko gën a découragé ci la bokk.
Ci làmb ci la bokk.
Waaw.
Ndax jële bi mu daal.
Ay jàmbaar la ak tubaabu joor.
Tubaabu joor.
Tubaabu joor moom dawul woon catégorie gi du benn. Waaw, mais ku amoon jom.
Ku amoon jom la.
Neex a làmb lool nag, ndeysaan.
Mbër yi jamono ji moom, génération bi moom, xam naa ne ki nga jàpp ne moo si. Waaw.
Génération bi moom, yow moom comme ni nga ko xamee, wax dëgg yàlla. Buñ ko nungoo ak buñ ko bañee, Reug Reug a fi nekkoon. Waaw, ndax nit koo xam ne benn yoon wala ñaari yoon ngay daanu ci at.
Ci at, waaw.
Waaw, te daanu ba sax day fontu ñaari. Bu amee.
Bu amee.
Même ñi mu fi bàyyi woon, ñi ëpp nag ñoom contact actuellement ñoo fi ne.
Ñoo fi ne.
Mooy ne kii. Njaago.
Ñoom Franc.
Franc. Ñoom Franc, ñoom Libidor ak gars yooyu noonu.
Ñoom Ëbbali.
Ëbbali, ñoom la fi daan gën a combattre. Ak ñoom Serigne Ndiaye.
Ñoom Ibou Senghor.
D'ailleurs ñooñu ñoo fi nekk. Waaw, waaye moom wax dëgg yàlla bu nekkee ci boppam yéen ñëpp gën a xam ne moom lépp jël na ko.
Lépp jël na ko.
Waaw. Te bu njëkk sax dañ ko njëkk a ñëw ëppan doole. Waaw, waaye da daan ñëw, man li ma gën a jaaxal, du ñëpp dañ ko supporté woon de. Mais dañuy gis muy defi preuve am nag.
Ba ñëpp nangul ko.
Ba nangu ko.
Waaw.
Waaw, Adrien Senghor sax dañu mujj ñi kii fi man. Foofu ñu toog.
Waaw.
Wax ñu am fi morom.
Mu fi morom.
Mu et puis d'accord nañ ci li mu def, benn mbër mosu ko def.
Mosu ko def.
Waaw.
Benn mbër mosu ko def. Mais mu dem, am na ñu fi des nag gaa, mais si génération bu bees bi ñëw tey, génération ñu catégorie ñoom Toubacouta, ñoom Soox Soox, catégorie tey ñoom Cheikh Ndiaye Dande Mayo, catégorie ñoom Seyer Ndama, Catégorie boobu nga xam ay Pape Maroon, catégorie boobu di ñëw di yegg si.
Ñooñu ñëpp jàmbaar la. Ñooñu ñëpp ay jóg, ñooñu ñëpp ay mbër lañu. Mbër yi daal, comme ni nga ko xamee, à Dakar dafa beneen domaine la. Fii boo ñëwee dafay am lu ñuy wax au moins nekkeen bi. Fooy tëdd, fooy lekkee, fooy naane, entraînement yi.
Normal.
Est-ce que nekk nga à l'aise fa nga ne? Ah, tout ça dafa war a réunir. Boo amul support boobu, ñu baree bare ci la ñuy ratee.
Ci la ñuy ratee.
Te nañ def attention. Mbër mu xale ak mag dudul benn. Boo jëlee lu ba ne booy bii ñuy wax booy bu xees bi mu tudd?
Doudou Sané.
Doudou Sané. Xam nga xale la. Waaw, genre yooyu mën nga ni ñoom ñëpp dañuy dem. Doudou Sané, Serigne Ndiaye 2, ah, Franck moomu. Soox kii nu mu tudd sa soox soox moomu. Ak même kii.
Toubacouta.
Touba Koto. Des na mbër bi dëkk Kaolack, représenté woon 100 kilos yi.
Sayar Ndama wala kan?
Non, Rajaxe.
Rajaxe, waaw.
Waaw, ñooñu De am naa ci ñoom yaakaar lool.
Lamine. Buñ bu condition yi motee.
Bu voilà. Buñ doolu li mag. Tam sport dafa laaj xaleel. Kii nga xam ne Cheikh Tidiane Niang moom egg na au sommet. Mais rëyul.
Taay bi moo ko handicapé.
Taay bi la, waaye nag ku dof dof lu mu nax la.
Mu nax la daan la.
Waaw, moom mën na fee doon Modou Lo. Ndax bëgg na ko lool de.
Bëgg na ko lool te gëm na ko.
Gëm na ko nag. Te it ma bu ko neexee développé wala mu rëy de. Ndax Modou Lo ëpp loolu, ëpp ko woon de.
Ëpp ko woon.
Waaw, te kii moom amul lu mu manqué ci bëre. Kooku moom seetaan naa ko.
En tant que amateur nag, dañu gis ne gars yi dañ xaw a raar depuis saison ba ubbi na, ñett ñeenti làmb tëgg na, waaye gisaguñ gars yi ba tey waat.
Là aussi itam yow mi il faut ngeen wax ci def politique. Pour VIP li ñuy tuddee VIP, ñoom ñu ñëw. Li ma comprendre nag mooy peut-être dañoo bëgg nomination yi ñu am, ñu am ci combat dóor yi. Ndax ñoom ñëpp ko wax mu ne roi des arènes.
Roi des arènes.
Waaw, ay 2 millions ki yooyu ak 3 millions, léegi gaa ñi bu ñu xawee féex. Jour day tax a jóg. Comme gis nañu lu mel ni wëbbaleeg ñoom seen ami combat. Ñoom it dañ naan nañ dem tenter sunu sax. Xam nga ay Serigne Ndiaye gisoo ko fa, ñoom ñëpp ñu ngi xaar. Gars yi contacté leen ñu am combat pour mën a yéeg.
Pour mën a yéeg, dëgg la.
Waaw, ndax bëri simple gars yi dañoo commencé di leen bañ a daw.
Teel micro bi.
Ndax dañoo, waaw, dañoo mën a bëri. Waaw, dañoo mën a bëri te tem ñu nax la. Waaw, bëri simple yi aussi bu ñu bëggee dem, il faut ñu wut amateur. Mobiliser.
Yow xam nga làmb ji.
Dëgg la.
Boo mobilisé wul du am dara. Booy Dakar yi ñëw leen man. Mais ñii dañuy ñëw fees stade.
Fees, waaw.
Man dama la fay samay million, nga ñëw yow ak kenn ak sa ngemb. Doo ma indil dara.
Doo ma indil dara, doo ma la tëggaat.
Waaw. Loolu la daal. VIP yi aussi daal dañoo war a ñëw. Ndax mbapat bi moom lu mel ni 5 millions bi moom, je crois que ñoom ñëpp dinañ ñëw.
Dinañ ñëw.
Serigne Ndiaye ma ngi doon waaj am combat, ragal naa combat bi peut-être bu amul dina ñëw. Waaw, ñoom Ubli, ñoom kii.
Bëri nañ ba pare.
Waaw, ñoom ñi bëree ba pare moom, je crois que dinañ ñëw. Et puis buñ ñu bañ di daanu, ñoom nañu daanante quand même. Ñoo fi nekk fola.
Loolu leen neexal affaire yi sax.
Ñuy entraîné du yow bu ma daanee daanaa la démb. Boo léegi ñu dajawaat.
Ñu dajawaat.
Waaw, boo ma daanee ñetti yoon mën nañu bëre léegi dóor ma dóor la da nga daan wala ma daan la. Où se trouve le problème?
Dëgg la.
Fo la rek, dañuy entraîné, dañuy dem ci géej ga rey seen bopp, du ñu am dara. Te ñoom bu ñu ñëw ñaara di nga génne, di nga yóbbu dara. VIP yooyu yëpp bu ñëw yóbbu dara.
Ku ñëw yóbbu dara.
Xanaa kay ñi dul gagné peut-être mooy tokaar yeeg yooyu. Du ma leen tuddee tokaar sax. Ñun leen ëpp Leen a bëri, waaw.
Ñi néew doole, waaw. Dëgg la. Am na combat yoo xamante ni tey jot nañoo taxaw tey.
Waaw.
Waaye tey dama koy njëkkee rek si Balla Gaye Boy Niang.
Boobu xam nga boo gisee ma lay wax problème mu âge. Mooy tax, waaye xam nga Balla Gaye ak rang bi mu yor, moo gën a nekk favori daal. Waaw, Boy Niang nag def nay preuve am. Mais Balla Gaye ma nga doon daani Yékini, daani Tyson ak ay moroomam. Balla Gaye bu fekkee noonu nekk woon na te yaakaaroon ni ñëw ak mag. Ah, ragal naa bala ko Boy Niang daan sonn. Waaye Rek moom itam bi mu ñëw di daan gaa yi nag mu état bi mu toll fi la gaa ñi toll woon.
Sonn. Fi la gars yi tolloon.
Waaw, ndax ñoom ñooñu kat kenn mu leen kii ay Boy Niang kii.
Kenn
Boy Niang mbër la.
Mbër la. Revanche Balla Gaye Bombardier.
Foofu tam toujours ñu ngi calculer rek. Ak mag Bombardier diglu naa ko dem. Moom d'accord si mag boobu de. Te Bombardier hygiène de vie boobu muy wax, am na ko de.
Am na ko.
Man Bombardier ba ma ko seetaan see, mu ñëw Dakar di bëre, day mel ni poids boobu ba tey moom la.
Moom la yor ba tey.
Moom du gonflé, bu subaa mu wàccaat ak ainsi de suite.
Même rythme daal.
Même rythme, doo ko gis muy perdal ay poids ak ay biir yu rëy lépp. Macha Allah. Bu fekkee ne fàttaliku nag benn jour booba muy bëre kii ñoo Tyson nekk ci dëndam. Ma daje moom ne ko: "Yow mii yaa fi daan Tyson." Fàtte na ko, waaw. Ma ne ko: "Yow mii yaa fi jëlee Tyson."
Ndeysaan.
Ndax booba gis naa ci moom gabarit ak benn engagement boo xam ni gisuma ko ci kenn.
Moo ko daan de.
Ii, ah, du moromam sax. Moom xam nga Tyson moom itam ndeysaan, bon, dañ ko félicité, encouragé ko.
Moo ko daan. Encouragé ko daal.
Mais nag moom it ab mag ñi rek la daan de. Daanu wala daan na benn moromam.
Ah, yow laay laaj de, yow mi amateur, yow mi seetaan lambu démb ak
Da ngay bañ a wax dara. En tout cas di mu def ci làmb, man mii sama dama ko daan supporté. Mais bi moromam yi ñëwee, vraiment xaw ma dafa entraîné tul wala contact bi manqué woon. Mais jeexital bi daal Vraiment.
Jeexital bi daal, waaw, neexul daal. Neexul, neexul.
Waaw, loolu nag ñii fi nekk dañ ci war a tirer tout, def ci attention.
Def ci jàng si daal.
Jàngat ci. Parce que nag mbër bu demee ba rii wala ba moto takk ngemb yaag say rak ngeen di bëre, loolu frein la de.
Frein la.
Sport moom yëfu du yëfu yooyu de.
Dëgg la.
Da ngay sonn ñaq mu métti, say rakk di la daan, nga leen di jéem a daanaat ba kër ngay jóg. Waaw.
Waaw, am na mbër yu bañ defet daal.
Trop, waaw. Enfin mën na defar sax moom du wàññiw ko dara. Ndax mbër moo xam ne wax dëgg da ngay ñëw fii di garder, ñu lay fay 35 000, 30 000. Ba yàgg ñu lay fay centaine de millions. Boobu defet est-ce que defet la?
Grave. Waaw, wax dëgg, wax dëgg. Mais daj dëpp gi, Modou Lo Ama Baldé.
Modou Lo Ama Baldé, ñaari jàmbaar lañ. Modou moom mën a bëreem ak njàmbaaram, kenn wëratutu ko fii ci Sénégal gi. Nga bëgg ko ak nga bañ koo bëgg. Wax dëgg Yàlla def na preuve yëpp. Waaye nag am maatam yooyu ñun ñëpp ñu ngi koy seetaan.
Mu ngi góorgóorlu.
Mu ngi góorgóorlu. Te bëree dafa am tuuti charme, bëree lu ci am. Lan mooy attirer public bi? Nii Ama di bëre am na ci solo trop. Am Balla Gaye di ko bëre, même Modou Lo. Nit ñëw def ful ak fayda. Même boo dee daanu, bu ëllëgee nit ñi ñëw.
Ñu ñëw.
Waaye di yoor di karab karab, di arrière, di calculer.
Di wàcc.
Ah, 5 millions du bari de. En tout cas foofu moom, 50-50.
50-50 daal.
Waaw, ñu ngi man nag ñu ngi calculer nag doole ak mag gi.
Ak mag gi.
Waaye comme gaa ñi moom nee nañu at yi bëri, 5 at, 2 ans yooyu, un an. Nañu kii rek, yàggatul. Mais nag xam naa ne jamono bii, je crois que am naa ko gën a bëgg combat bi.
Yàggatul. Ama de ma nga France de.
Moo ko gën a bëgg combat bi moom kay, bu doon lu ñuy jaay moom.
Moom lay gën a jaral daal.
Waaw kay.
Dëgg la.
Waaw, sport noonu la. Ki ko goûté bokkut ak ki ko goûté.
Boo ko guteegul.
Waaw.
Waaw, loolu moom da si joué moom.
Loolu moom il faut ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a Waaw, bëgg na ko de.
da si joué bu baax a baax a baax a baax.
Te mbër la aussi nag.
Père, kan mooy sa mbër?
Ah.
Kan mooy sa mbër?
Moom ma des am naa mbër, xam nga man sportif laa.
Da ngay dund làmb nag.
Dama koy dund de. Ndax gis nga jamono bu ne rek. Aliou Diouf boobu bay seetaan ma pat bëggoon naa ko. Am na kii ndeysaan te léegi mu am problème mu tuuti waaye mbër mi tànk kii te doxatul, ay ñoom Ibou Ndafa.
Ñoom Ibou Ndafa.
Njambaan.
Maam Njambaan.
Waaw. Ñoom ñëpp da ngay dem jamono boo leen bëgg, ay tubaabu joor bu ca tolloo Double Less moo doon sama mbër. Comprendre nga? Ñooñu di dem, mais époque bu ne nga wut benn mbër.
Dëgg la.
Baa booy bëreem neexoon na ma trop. Ndax moom itam ay 7 secondes la daan bëre bi mu magee, mais baa booy 7 secondes, 10 secondes moo ko fi daan bëri. Da lay balayee. Moo tax ñu doon ko ouragan.
Ouragan.
Waaw, moom macha Allah.
Macha Allah.
Jamono yooyu yëpp nag mooy époque bu ne daal. Ak it man Combat bu may defee nag am naa ko ma faral.
ak ki fi nekk daal. Waaw, combat booy seetaane daal.
Am bu may seetaane rek am naa ko ma faral. Kooku moom naa la ko wax. Même bu may dee ci mbappat bi nii, am na ku ma faral.
Am na ku la fay, am na koy faral daal.
Loolu moom man sport laa bëgg.
Ndeysaan.
Waaw, moom daal bu ma demul fenn am sama jot. Vraiment làmb moom jaxasuma ko dara.
Dëgg la.
Sport yëpp rek laay seetaan, ay basket ak football ak lépp. Mais làmb ju neex man moo ma gën a lépp.
Moo la gën a lépp.
D'ailleurs sax moo tax arène bi léeg-léeg bu bëri bu xumb trop, ma dem ci mbappat.
Nga dem ci mbapat.
Xanaa comme combat yu mag yi, mais combat yu ndaw yi, vraiment damay dem mbappat.
Nga dem mbapat ba daal seetaane daal.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal, ñu bañ la déranger rek ndax xam nañ ne jot bi bëriwul.
Waaw, yow Borom baax ngeen. En tout cas, yéen a ngi contribuer bu mag a mag ci làmb ci. Xaw ma nit ñi xam nañ ko, xamuñu ko. Il faut ñu gën leen a fonk. Te ngeen di yokk tuuti seen expérience bi ngeen di am. Bu leen koy bañ a wax waa fédération bi. Nit ñi di leen am, dafa am lu leen di attiré. VIP dafa am lu leen di attiré. Nit ñi lan làmb ni ñuy def pour mu dem.
Pour mu dem.
Loolu am na ci solo.
Dëgg la.
Waaw, loolu yëpp da ngeen ci war di xalaat, na leen ci boole ci réflexion bi. Ngeen ciy participer.
Dëgg la.
Ndax xam ngeen ko, yéenay bouger. Làmb ju ne bu ndaw ak bu mag yéen nga fa, te xam nga ñan ñoo ñoom ñan la mbër yi sopp. Loolu da ngeen koy xam bu baax a baax a baax. Am na ñoo xam bu ñëwee dañuy yuuxu. Gis nga làmb ji fi mu ne lu mu kii seex ñaa du dara, waaye bu ne salaamaaleykum ci làmb ñëpp jóg.
Ñëpp yokk, waaw.
Doudou Sané kii bopp la yor. Reug Reug moom waxuñu ko. Mën ngaa rëy te fekk yow mënoo bouger loo kii. Loolu yëpp lu aaje de ñoom ñu koy xool di ko xalaat, di ko jàngat. Loolu yëpp ay point.
Ay point la.
Waaw, mais nag dañu gën di fonk làmb. Làmb en tout cas moom la ñu am. Waaw, te bu ko fonkoon nii moom, lu ne mën na si ko yàq.
Régulateur de tension la sax des fois, coow yi ngay dégg yëpp bu làmb amee kenn du.
Lu bari lay régler sax. Lu baree baree bari moom daal bon. Ku ci sa sens ne. Te dañuy teel a dem, surtout suñu mbokk simple. Ku ci bëgg a bëree, continuer bëree, bu yow nga teel a bëree doon nga teel a dem ci xale. Bu nekk 35 ans, 40 ans, 35 ans, 40 ans ngay door a dem ca làmb ji.
Waaw, dëgg la moom.
Waaw, boo gisee gars yëpp ñëw foon demaat. Mag lañu.
Mag lañ, dëgg la.
Waaw, fii da nga ñëw booy jaxase la fii.
Waaw, booy de fu mu toll nii ku ñëw te andi woo doole moom.
Waaw.
Dootoo ko doole.
Ak fugg.
Doo ñëwaat, waaw.
Waaw, sawar. Te ak seen loolu leen di yuuxu. Public boobu de dafa baax.
Dëgg la.
Da lay motiver bu baax a baax.
Kon nañ gën a góorgóorlu daal ñoom.
Nañu gën a góorgóorlu bu baax. En tout cas neex na ba pare. Ñu xale yi daal mën nañu bëri.
Mën nañ bëre.
Waaw.
CEDEAO bi gars yi ñu ngi regroupement de, xam naa nag li si des bëreetul.
CEDEAO Ñun ñoo mën ñooñu. Non, ñooñu ñeneen moom mënuñoo gañe. Sénégal ak Sénégal, mais ñii moom, ñag yi moom pare nañ ci ñun.
Fas nañ ci ñun daal.
Pare nañ ci.
Incha Allah.
Waaw, li ngay wax itam MMA bi.
MMA bi.
Nañ ko jéem a yaatal. Porte de sortie.
Parce que Ama signé na démb benn contrat.
Ama.
Ama Baldé, waaw.
Ci MMA bi.
Ci MMA bi, waaw.
Ah, pourquoi pas. Attention nag, milliard moom, boo ko bëggee di nga.
Di nga dem si MMA, waaw.
Sunu làmb ji, 100 millions bu ñu la ko fayee toog un an da nga koy lekk.
Waaw, 2 ans.
Ñoom dañuy toog ay nag di rey seeni nag di togg. Kenn amu ci dara. Bu ñu leen dimbaliwul, seen mag ñi ñuy dimbali di leen cotiser ay lekk ak ñan ñu dimbalee ak ñu faj ko. Fa la ñu jëm de.
Fa lañ mujj.
Waaw.
Kon MMA bi daal porte de sortie la.
Ah, ndax nga am benn soo boo xam ne mën nga defar sa bopp. Boo amee 100 millions, 500 millions, jënd sa kër wala sa ñaari kër, luyee benn bi nangam nangam. Peut-être après di nga mën a dem. Mais boo màggatee ci lii, fan nga jëm? Nañu xool sunu mbër yu mag yëpp rek.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp lañ leen di cotiser. Nañu naan Macky Sall mu dimbale leen am na sa Xam nga loolu itam neexul.
Neexul.
Waaw, te ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Ñoo ñu cotisé ay Pape Diop ñoom ak ñoom Mbaye Guèye, ñoom ay Mohamed Ali yu ñëpp ay mbër yu mag lañ. Te ñoom ñëpp ndeysaan, xam nga mbër boo demee ba ne ko ndeysaan moom.
Ndeysaan.
Maa man ci góor yi ma ndeysaan. Yàlla ci Yàlla.
Maa lay jaajëfal, père.
Waaw, boo ko jërëjëf rek ci visite bi itam. Waaw, vraiment visite bi neex na ma lool.
Dëgg la.
Ndax itam bon, li ngay wax rek moom, yow yaa topp ku bëgg a làmb ak ku ko sentir nga topp ci moom, yow yaa gën a bëgg ñëpp làmb.
Dëgg la.
En tout cas daal sa liggéey la, yàlla na leen ci Yàlla defal ndam.
Amiin.
Waaw, te dem nag ba ngeen amit télé nag.
Amiin.
Parce que lépp nii la tàmbalee. Ah, man mii sama business moo la waxat fu ma tàmbalee mënoo koo gëm.
Ndeysaan.
Waaw, mais adduna da ngay gëm rek. Taa bàyyi. Waaw, lii moom dara, ñoom mbogaan ñoom ñëpp amuñu woon dara, ay muudu muudu la leen fële ci États-Unis. Waaw, fonk leen ko. Yàlla dimbali leen ci.
Amiin yaa Ñu ngi lay jaajëfal.
Boo fonk nag Yàlla jàppale. Jërëjëf.
Di jox.
Ay mbokki Sénégal, dañ ne bu lamb sàjjee mbër ma waas ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji lamb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy jeu technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi lamb ñëw ne day jàppale lamb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel booy yëmbal, xale bu yëmbal bi moom it bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Waaye yamu ci, jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc, image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib, qualité bu am solo lañ leen di jox. Mbokk yi, Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bisu le 31 octobre, di bëgg leen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou.